Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy topp ci seen web TV alazhartouba.com, dellu siwaat nañ ci seen jataay ngeen miin Al Academia, ngir tey jii fas yéene fee indi kilifa gu mag, gu tedd, gu baax, gu xam ne si dootuñu leen ko présenté. Yàgg fee seq ay jataay mu jëm ci ay thèmes yu am solo yoo xam ne si askan wi yëpp yittewoo nañ ko, muy Serigne Babacar Faye, professeur Faye. Sëñ Babacar, ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Di nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk taalib yëpp, mbokk am di jàmm yëpp. Di jaajëfal ci tàmbali waa alazhartouba.com ci taxawaay bu rafet bi. Ñu dellusiwaat fii ci émission yi nga xam ne moom lañ fi doon wéyale ci ginnaaw, jëm ci ak leeral ci yenn ci ay produits yi ñuy jëfandikoo, jeexatal bi muy am sunu yaram ak lu ni mel. Ñu bëgg ci def ay tënk yu leer ngir gindi bépp jullit. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Babacar ci nuyoo yu sell yooyu. Tey nag yàgg nañ fi daje tànn ay yennati produit yu ñuy waxtaane te askan wi di ko jëfandikoo, mu bokk ci sunu dund te bari ci lool loo xam ne léeg-léeg dafa mel ni nuru na loola te du loola, ndax am na lu muy gàllankoor ci jëmmi doomu aadama bi, ci ak wéram, ci am-amam, ba ci bakkanam ak yeneen yu dul yooya. Tey nag ñu doon dikk di waxtaan ci fluor. Sëñ Babacar, lan mooy fluor?
Fluor, soo ko déggee, comme benn xeetu produit chimique la rek, comme nga ne carbone wala nga ne soufre wala lu ni mel. Mën na nekk ci anam yu bëri nag, forme de gaz wala yeneen forme. Loolu mooy fluor. Nga xam ne dafa nekk ci adduna bi, nekk ci suuf si, nekk ci lenn ci ay ñam wala ay rab yoo xam ne dañ leen di jëfandikoo. Fluor bokk tamit ci li nga xam ne moo formé sunu yaram, ci sunuy bëñ wala sunuy yax, lu ci mel noonu dafa am fluor. Nga xam ne kon produit la boo xam ne dañoo ànd ak moom tam nekk tamit ci lu bëri ci lu ñuy jëfandikoo. Waaw, loolu mooy fluor.
Jërëjëf sëñ Babacar. Moom fluor moomu nag, ndax dafa am ci ginnaaw bi nga xamee ni bokk na ci doomu aadama, ni nga ko waxee léegi nii, ndax dafay produit boo xam ne si dañ koy fekk feneen fu bokkul ak yooyu nga tudd, maanaam ci lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala leen lu ñuy jëfandikoo ci geneen anam, te it amaana xëñ na su tolloo ci benn dayo bi mën naa jariñ wala mën naa lor?
Dëgg la. D'ailleurs produit chimique yëpp noonu la. Am na dayo boo xam ne boo ko weesoo, du dose journalière bi, boo ko dépassé mu jural la ay tolof tolof. Nga xam ne jëmmi fluor, même ataay ji ñuy ataay sax mën na am fluor. Li ñuy wax les crustacés, maanaam xeet yi jóge ci géej gi, ay paañ ak lu ni mel, ay sipax ak lu ni mel, day am fluor. Wante loolu doomu aadama bu ko jëfandikoo ci anam yooyu, daanaka mën nañu wax ne du ko wàññi dara. Waaye anam yeneen yi nga xam ne moom lañ tàmm di gis nag, nekk ci jaww ji wala nekk ci ay produits pharmaceutiques wala ay lu ñuy jëfandikoo, nga xam ne saa su ne dañ koy gis, foofu la tolof tolof yi tàmbale, ndax ay phénomène bioconcentration di dajaloo ci yaramu nit ki moo koy jural yenn ci ay tolof tolof. Donc nga xam ne kon su doon jëmmi jëmmi ni ñu koy gisee ci ñam yu ñuy jëfandikoo rek, yàgg na fi te mosuñu indil tolof tolof. Ay sipax, ataay bi ñuy ataay sax am na fluor, wante loolu ca ne dafa ànd ak sunu nekkin, ndaxte sunu yaram tamit dafa war am fluor ngir ni ñu ko waxee ci njëlbeen, dëgëral sunuy yax, dëgëral sunuy bëñ ak yeneen ci yaram wi tam mu toppatoo ko, waaw.
Jërëjëf sëñ Babacar. Fluor boobu kon mel na ni doomu aadama mënu ko ñàkk. Mënu ko ñàkk. Xëñ na am na lu muy jëriñ doomu aadama bi.
Waaye tey jii ku koy jëfandikoo, ana lan la ko mën a andil?
Waaw, foofu la coow li ne. Ndaxte ñun ñëpp tolloo wuñ doole. Masalam ñu ne tey jii kat ku añ, reer, ndekki na nga jëfandikoo pâte bu am fluor, maanaam ku ci nekk na jël même dose bi te tolloo wuñ doole. Foofu la coow li ne. Wala tey programme jóg ne ndox mi ñuy naan nañ ci def systématiquement fluor, ñëpp di ko naan. Fi ne programme boo xam ne nar nañ ko wéyale Sénégal ci ab diir. Te suñ delloo ci ginnaaw ñu gis ne programme bu amoon États-Unis la, mais ba mu fa lawee gis nañu état yu bëri fi ñu toll nii xeex nañ ne dootu fa am ba dindi nañ ko fa. Ngir lan? Ngir jeexital bi muy am ci doomu aadama. Fluor day dëgëral bëñ, waaye bu ëppee day yàq bëñ. Léegi nag problème bi mooy problème de dosage. Mënoon ne nit ki ndox mi naa ci def fluor, pâte dentifrice bi nga utiliser naa ci def fluor, ba noppi nga ne yow dose di nga mën a vraiment saytu lim ciy jot de manière journalière, c'est-à-dire bis bu set lim ciy jot. Foofu la coow li nekk. Nee nañ même ostéoporose dina ko indi, maanaam dina fënaxal ay yax. Boo ci jëfandikoo lu bëri mën na dem ba jàpp sa rein yi, mën na jàpp sa rein yi. Te xam nga rein moom lu yéeme la. Jamono ji ñu toll nii insuffisance rénale lu bëri Sénégal la fi ñu toll nii. Te boo amee insuffisance rénale am na degré boo xam ne boo ci tollee daanaka faatu moo lay xaar. Ndaxte ñun tollooguñu wala amaguñ sax koom boo xam ne dañ lay changer ay rein. Nit mun na maye benn rein may ko kenn ku am tolof tolofu rein, waaye Sénégal gi dégg guma ñu ko fi def, ndaxte jafe na jafe goo xam ne bu amee ñaar, ñett, ñeent du juróom. Kon nu ñuy def ba saytu suñu rein yi moo gën. Kon mën na yàq ay rein, mën na yàq tamit ay sidit, ay nerf. Donc jëmmi fluor tam mën na ko yàq. Te nerf lépp luy doomu aadama daanaka nerf li ci gën a am solo ci la bokk. Moo tax ngay xalaat, moo tax ngay yëg, moo tax ngay doxal yenn yi ngay doxal. Sa nerf bu taxawee daanaka cër ba mu jëm day daal di taxaw. Soo gisee ko am AVC par exemple, wet gi paralysé, maanaam nerf ga jëm ci côté yooyu daa doxatul na mu waroon doxee. Donc luy sikk ci ay nerf rek musiba la, te fluor mën na ko indi. Kon bokk ñu war a seetluwaat, ndaxte buñ nee ñi ngi jëfandikoo fluor ci ñam yi ñuy lekk, nga xam ne loolu lu naturel la, lu normal, ngir dañoo war am fluor sunu yaram ngir dëgëral sunu yax, sunuy bëñ. Waaye buñ ci yokkee nag ne ñetti yoon su ne ci bis bi nañ jëfandikoo lu am fluor, maanaam pat, yokk ci ne ndox mi ñuy naan sax nañ ci def fluor, maanaam tolof tolof commencé naa ñëw. En tout cas boo demee États-Unis ñoom gis nañ ko, firnde na, leer na nañ ba yenn ci état yi ñoom nee nañ ndox ma kenn dootu ci def ci fluor. Waaye nag ñun Afrique moom dañuy copier rek, duñ def ay études d'impact yoo xam ne naka, ndax amuñu sax moyens. Waaye daal programme yi bu jógee bitim réew rek ñun dañuy ñëw plaqué ko, appliqué ko rek, dox jëm ca. Donc mu nekk ay tolof tolof.
Mais américains yi ñoom bu fekkee réussir nañu ci yenn états yi fexe ba tey fluor boobu dootuñu ko fa jëfandikoo, c'est parce que certes am na nit ñoo xam ne jógoon nañu xeex ko, conscientiser ci population bi. Mais aussi est-ce que du li waral mu yomb aussi ñaari facteur dollikuwaat na ci? Benn bi mooy seeni dirigeants, ay dirigeants yu conscient, mais aussi peuple bu mûr, peuple mûr boo xam ne si bi nit ñi jógee lu seen intérêt di wax, xam na ni lii ñi ñuy wax du seen intérêt, c'est intérêt peuple bi la. Nit ñi ñëpp jóg nañ taxaw ci, bu ko defee ñu dem ca barab ya ñu war a soppal ñi loolu ñu soppal ñi ko. Loolu ndax foog nga ni loolu dana mën a yomb ci sunu gox yi aussi?
Ñoom seen dirigeants yi sax maanaam turu conscience la, c'est-à-dire ñoom it dañuy fatt fattal rek.
Waaw.
Maanaam bu ñu mbéjee fii nga gestu ñu mbéj fële, fatt fii, dem wëri dem côté bële. Maanaam dañuy ndax mbir mi Sénégal lañ nekk di ko jooytu fii, mais c'est un problème mondial.
Effectivement.
Nuñ ko waxoon ci njëlbeen, c'est un programme pour wàññi nit ñi, loolu lu leer naññ la.
Bien sûr, waaw.
Am na ñuy wéyal benn programme boo xam ne lii seen jubluwaay moo di nee nañ ressources yi nekk ci kaw suuf doyatul, donc nañ wàññi nit ñi ci yan anam, sorale njur yi, wàññi njur gi, faat ñenn ñi ak créer ay guerre ak lu ni mel, lu ni mel, lu ni mel. Wante nag am na tamit lu nekk quand même li wax nga dëgg, Amérique bu ay nit jógul woon taxaw ne ñun kat gëstu nañ, gis nañ ne jëmmi fluor bi ni muy def ci yaramu yenn nit ñi jagul, kon tamit politiciens yi duñu reculer.
C'est ça.
Mais ñoom it capacité d'écoute bi ñu am, bon, peut-être yeneen jubluwaay la, mais reculer tamit lu ñu noté la. Ñun nag fii te ñoom programme yi ñoom ñooy defar seeni programme. Ñun nag ñun dañuy jéggaani programme teg ko, waaye lépp tamit ci nit ñi wax dëgg Yàlla du leen fulal, du leen ñor.
C'est ça.
Te lépp ci nit ñi tamit boo leen di wax tamit lu ni mel, dëgg dëgg gëm ko duñ ko def.
Tant que Sénégal, tant que teguñu seen bët, duñ gëm. Loolu tamit beneen frein la, beneen lu ñuy gàllankoor la ci dëkk yu mel ni sunu yos yi. Donc loolu moo ci nekk. Waaye li nga wax noonu la, waaye nag du yomb nag fii. Xanaa ñu mel ni émission yu mel nii, ah, médecins yi tamit di ñëw ci télé yeeg rajo yi di wax, ah, ñi nga xam ne spécialiste lañ ci domaine yooyu tamit am ci ay background yu important ñëw di ci wax, nga xam ne des voix plus avisées ñëw taxaw daan ne lii kat ñun jàkkoonte nañu ak moom. Ah, loolu da ci am solo. Su ko defee nit ñi, même bu politiciens yi jëlul seen i kii sax, nit ñi jël seen i vraiment seen i responsabilité, ah, ndax lépp luñ koy jëriñoo rek am na luñ ko fa mën a remplacer. Su ko defee nit ñi dox jëm ca.
Dëgg la, c'est vrai que ni yaakaar naa daaw jéeg gouvernement bu Sénégal amoon na financement ci Banque mondiale pour fexe ba def fluor ci ndox mi, surtout ci zone région du Sine Saloum, mooy boori Kaolack ak yu demee noonu. Donc loolu fi mu ne lu ñu waroon saytu la, seet loolu, xam ba xam nan lay demee teneur bi. Effectivement nit ñi bokkuñu lu ñu attan, bokk seen organisme yi bari na lu leen wutale, mais terewul ñëpp lañ koy wisaare rek, jox na leen ko ñu koy naan. Ku ci ñëw it ñu fexe ba imposer la foo xëyee war a brosse pâte dentifrice boo xam dafay am fluor ak it yeneen yi nga xam ne si mi ngi woon ci yow, yaa ngi koy consommer ci yeneen aliment. Donc tax na fluor daal xam naa ni fi mu ne nanu xorom sa def, suukar sa def ñu ko, yee ñi ci des def na ko, dafa mel ni fluor it mu bokk na ci sunu ak dund fi mu nekk nii. Léegi sëñ Babacar, loolu nag ginnaaw demee na noonu, lan nga yaakaar ni xëy na mën naa tax saafara mën cee am, ak loolu bu ñu ko defee xëy na ci yan yoon la ñu war a mën a jaar?
Waaw, ci yoon yi ñu fi tënk rek, maanaam tàmbalee ci waxtaan yu mel nii, xiirtal nit ñi ci ay gëstu, ñu dem tegal seen bopp seen bët ci mbir yi, gën a xiirtal sunu mbokku médecins yeeg yu ni mel, ñuy def ay gëstu si yu ni mel te tamit di ci nangoo addu. Su ko defee ay yenn ay ONG ak yenn association yi nga xam ne réew mi moo leen ñor, nit ñi moo leen ñor, santé publique moo leen ñor, ñoom it ñu jóg ci di ci addu comme niñ ko defee woon ci yenn événement yi bi mu fi amee, def fi seen organisation M23 ku lu ni mel di xeex leneen ñor. Donc lii tam am ñoo xam ne dund bi moo leen ñor, wér-gu-yaram nit ñi moo leen ñor, ñuy jóg de manière pacifique avec des arguments yoo xam ne ay études scientifiques la yu leer nañ, teg ko ci taabal ji. Su ko defee nit ñi dinañ soppat ñaaw doxalin, ndaxte kat ñi fi ne ñoo leen fi teg. Ñun ñooy doole, ñun ñooy loi. Mais malheureusement xamuñu ko. Fi ne jàpp nañ ne fi mu ne ñoom ñoo ñuy dimbale te ñun ñoo leen fi teg. Kon munuma jël nit teg ko mu may liggéey ba noppi may jàpp ne moo may dimbale. Donc tant que conscient wuñ ci loolu nag, ñuy tëral ay programme rek ñoom, ndaxte ñoom it bitim réew rek lañu am nopp, ñuy tëral ay programme di wéyale te ñun te ñoom programme yi sax man doon naa d'accord bu ñu ñëwee ñu ne ñu lii lay jariñ, démontrer ko, layal ko ci anam yu am solo, def ci ay forum, ay yeneen personnes avisées ñëw ñu confronté wu, ñu xool ba xam kan moo war a nekk ci yoon wi, waaye du ci am. Donc daal solution bi loolu rek la, na nit ñi delluwaat di sàkku xam-xam, ñii war di lawal xam-xam tam di ko lawal, ñii war tamit di def lu mel nii ay émission yeete di jóg di ko def, te nit ñi tam di ko fullaal, di ko farataal te di ko may nopp. Loolu foog naa ne bu ñu ko defee daal yu bëri mën nañ ci mucc, lu mel ni fluor bi ak leneen.
Jërëjëf sëñ Babacar, yaakaar naa yegsi nañ ci waxtu wi sax fi ñu war a yëkkatee jataay bi, muy lu am solo. Di la jaajëfal bu baax nag, équipe alazhartouba.com bépp mi ngi lay jaajëfal ci disponibilité bi, ci xam-xam bi, ci gëstu gi, di ñaan rek ni xëy na message yi nga xam ne jàllale nga ko aussi nit ñi dégg nañ ko, danañ ci jot. Nit ñi war a gëstu nañ ci sóobu, waaye ñi leen ci war a jàppale it nañ leen ci jàppale, ndax loolu la laaj. Foo mën di dem ci bitim réew it loolu moom moo fa am. Nit ñi dañuy nangu di gëstu ci xam-xam, waaye am ñu leen di jàppale ngir gëstu xam-xam dafa doon loo xam ne yombut, metti na. Kon sëñ Babacar, nga tàggatoo rek ñu yëkkati jotaay bi.
Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di félicité waat équipe technique bi ak ñi nga xam ne ñoo tax ba lii lépp yemb. Di leen di ñaanal, xam ne liggéey bi lii la, mbir mi domaine yëpp lañ war di saytu, fësal ko ngir mbokk taalibe, mbokk jullit yëpp jot ci, ngir gën a seenu nekkin gën a mucc ayib, ñu gën a mën a dund seen diine ci anam ya gën a sell.
Jërëjëf sëñ Babacar, ñu dund ci anam yi gën a sell. Kon foofu lañ leen di tàggatoo bokk yi, Di leen jox rendez-vous incha allahu rabbi ci seen plateau alazhartouba.media, ci seen émission ak Al Academia. Ñoo ngi leen di ñaanal niñ ko daa baaxoo defee, di leen sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanal ñu. Di gërëm bu baax suñu bokk yi techniciens yi nga xam ne si ñoom lañ àndal liggéey bi, te bu lu woon ak ñoom seen taxawaay ak seen farlu ak seen pëseef it, lii ngeen ci mën a jot du ngeen ko mën a jot. Kon nag loolu moo doon suñuy kàddu tey jii, moo doon jotaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.